Sëñ te dàq aw yoo sëñu koo rey, sëñ te laal aw yoo sëñu koo rey. Ba mbubb mu weex mi soo ko xoolee de da nga yaakaar daa solo naat, ndax yooyu sam ko di def liñ bëgg. Dem na bay bind sëpp xalimaam ak weñ tong ca, mu ne tekk sëriñ bi. Nga xam ne tekk joojee wax nañ ne waxtu julli moo ko ci moo agsi, mu wéeraat xalima ga. Waaye ci liggéey bi jàpp na ne weñ wi bëgg naan ci daa ji waru koo xañ li muy naan ba di ko dàq, daa war a taxaw ban ba weñ wi naan ba yeggale, mu bàyyi ko fa di ko fa bàyyi, weñ wa it far fa toog mel ne koy dallu ba waxtu jëlee jotaat mu wéer xalima ga ndànk. Kon loolu lépp dafa natt ci nattu suñu borom bi la. Mu jaayanteeg moom yu bari ci yu bari yu dagan yu Yàlla daganal mu lew lool, mu bokk ci yooyee du ko jëfandikoo, muy nattu bu diis. Waaye nag ba la sañ borom wax nag ne bégalal ñi muñ yii ma wax ne danaa ko natt saab jàmm, ku ma ko natt ba mu yegg danaa la fay. Fay gaa ngi ni juróom yii mu doon wax, sëñ bi dana fay gaa ngi nii. Ba ci jiitu mooy daa suñu borom daa tuddoon ci nattu bi ragal, maanaam tiitaange. Tiitaange xam nga lu mu fay sëñ ba mu ñibbisee, la tax tubaab bi andi ko yóbbu ko Mauritanie, jëlee ko fa, dañ ko andi Sénégal, mu toog fi si ndéer, ñu jël ko yóbbu ko Mauritanie, jële ko fa yóbbu ko Ceyeen, jële ko fa yóbbu ko Njaareem. Xam nga lu sabab loola? Nit ñi la suñu borom yebal leen fu Ahmadu nekk na ngeen koo fekk. Ñuy dox fii di dem gànnaar, ba tubaab bi xam ne fii doxut, mu ne nañ ko fa jële seet feneen fu gën a métti, ca lañ ko yóbboo Ceyeen. Mbooloo ma gën a bari, mbooloo ma gën a bari. Kooku de kon xam nga ne bi sey imi la xaw fi kon amatul lu muy tiit. Xam nga wéetatut, wéetatut de. Suñ borom wax ne ruu yëpp foofu Sëñ Tuubaa nekk nañ koo fekk. Bañ demee ba Ceyeen, ba Ceyeen di ëpp, tubaab bi ne nañ ko yóbbu Njaareem, ndax foofa xaj na jaamu Yàlla gi nam ko bëgg du nu mën a amee. Ba mu demee Njaareem nag, sëñ bi bëgg, sëñ bi bëgg. Raamu masiri ila Jurbel la daa lasasin law aayanoo sirra maa fi sayri ma raamu. Sëñ bi ne aha, ña ngi may yóbbu Jurbel, waaye xanaa cey buñ xamoon liñ ma defal ci dem nga may dem Njaareem. Xam nga kooku raw, xam nga kon bi sey imi la xaw fi moom jóge na ci moom, ndax ma ngay bàkku, ndax nee na yóbbu gi ñu may Njaareem, ñi ma fay yóbbu ñëpp mooy seenu giim, seenu faatu. Danañ dem ba jëmmi jamono kenn duut leen tudd. Waaye bu ma àggee Njaareem, wa annahu liya ibqaun wa ikraamu, bu ma àggee Njaareem rek ca la ma sun borom sampal sampu ma defi sax te duutu fi jóg ba mukk, wa ikraamu ci la may defal teraanga joo xam ne duut dañ ba mukk. Kon kooku mi na la xaw fi moom mucc na ci. Beneen ba ca des, xiif boobu mu wax, mbooleem fu mu jaar yooyu ma tudd Mauritanie ak Ceyeen ak Njaareem, mujj na taalibe yi lu ñu am togg ko ay xéwal fa Sëñ Tuubaa nekk ñu yena di ko yët. Ca la jamono tollool lépp lañ daan fab, di fab ay gëléem, di ci sëf ay baraaya, di fab ay gàtt, di fab i ganaar, lu ne lu waay am ci lépp lu ñu mat a xéewal rek, ñu fu Sëñ Tuubaa nekk rek ñu jël ko yóbbu ko foofee. Kon sunu borom pay gaa ngi noonu te lool teg na te loola moo am ba tey de. Sëñ lim ko fayee moom wa ibqaa'un wa ikraamu, fu dara Sëñ Tuubaa nekk. Sëñ ci misaal xool la bisu tey bii, fi bisu tey bii xam nga ne xiif boobee day saafara woon te du am ba mukk. Xoola fi dab ñaata dab la nit ñeno tey jii ci bisu Sëñ Tuubaa bi mu dugg fépp. Kon wal juuxi joojee sun borom fay na ko, duutul xiif ba ilaa yawmi din. Kon loolu suñ borom fay na ko ci baax a baax. Waaye itam wa naqsin minal amwaali it, nga xam ne booba ab koppar jafe na lool, am dara jafe na lool. Ay waay sëñ bi, sun borom daal koy fop nos taalibe yépp, wax ne leen lu ngeen am yët leen ko ko. Ñu di ko fekk fépp di ko andile addiya muy falang, ñu ko jox xaalis bi muy falang. Boo ko joxee xaalis muy falang fépp di ko wër, nga xam ne maanaam ay gaali xaalis lañ daan dajale yoo xam ne da mujj tubaab bi mujj na sax ba soxlaa dara dañuy ñëw di laaj sëriñ bi. Xam ngeen yu bari bari xew na fi yoo xam ne ba ci soxlaa xaalis sëriñ bi ñëw lañ ko laaj. Kon wa naqsin minal amwaali googee nattu ba ko Yàlla tegoon, nga xam ne boo seetee bañ na ko ba mbubb mi daawul am poos, waaye day mujj na day lu waay am yët ko ko. Loola it moo am ba jamono ba tey jii. Kenn ku nekk ci nun ñi boo sañoon saa borom jox la àdduna li ci biiram ba nga jébbal ko sëriñ bi. Kon loolu sun borom moo ko fay Sëriñ Tuubaa, te moom dong moo ko am. Fenn fooy dem ci àddina gis ku nangoo fab alalam di la ko jox boole ko ay rangoñ, amul, Sëriñ Tuubaa rek moo ko am.
Kon sunu borom fay na ko ci muñ googee mu muñoon loole bu baax a baax. Waaye nag wal anfusi googee sunu borom teg na ko ci lu metti, ndax sunu borom dafa ne bu ma lay nattu dana jël bakkan yi. Xam nga sëñ bi nee na 32 at, 32 at mooy nattu bi. Lim bu tol noonu sunu borom jël na ko ci njabootu sëñ Tuubaa. Wa naqsin googee mu wax minal amwaali wal anfusi, dana fa bakkan yi natt sëñ Tuubaa, natt bu ki sëñ Tuubaa teg, bu ki sunu borom teg, man jàpp naa ne mosu ko teg kenn, ndax 32 at natt la ko teg, teg ko tam limub lu toll noonu ci ak njabootam yoo xam ne jóge nañ fi ci kanamam mu fekk. Boo demee Daaru Alimul Xabiir da nga ci xam dara, wala nga dem Mbàkke wala xuru Mbàkke ak yeneen barab yi. Kon dafa mel ne nattoo na ko ne at mu ne ma jël kenn, boo ko doon xayma. Kon te lii may wax ni lépp sëñ bi da koo teewel boppam. Kon natt bu rëyee ngoog, ku ñemem nattu la. Waaye nag la ko Yàlla fayee ca loola mooy yabal ruu yépp ñu ñëw di ko jox seen bopp. Waaw, kenn ku nekk ñoo jox ko sa bopp, yemoo ca jël sa njaboot jébal ko. Loola mooy dem ba léegi, moo fi nekk ba léegi, moo waral jataay bii. Mag ñi jox sëriñ bi seen bopp, jox ko seenu njaboot. Kon yaakaar naa wala anfusi googee ak natt ba mu ko tegoon ca ñooñee, sunu borom fay na ko, sunu borom fay na ko de. Kon loolu itam ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi la ko bekk sunu borom fayee. Waaye nag wa samaraati gi itam nga xam ne dara luy ñor ci suuf lu mën a yor jamono yooyu mënta am. Waaye xoolal tey dem nañ ba am sax luñ tudde tool àllarba te Cheikh Moussa ko liggéey. Murit yépp am nañ tooli àllarba di bay di jox sëriñ bi, di bay di jox sëriñ bi, di bay di jox sëriñ bi. Kon loolu itam Yàlla suñu borom fay na ko ci lool lool ci nattu ba bi moo ko wax ak lam ko ci rek lépp suñu borom fay na ko ci. Da jëfe Sëriñ Tuuba. La ca des nag mooy mu wax ne kon moom mii nan feetliwaat sunu laxasaay te ne ko dan te xool ko te jublu ko rek moom sëñ Tuuba. Te yëngatu yu àdduna yii ñuy dégg ak yëngatu yu bari yii, sëñ bi ne buñ ci am soxla, suñ soxla sëpp nay sëñ Tuuba. Te moom ci loolu la nekk de, ci moom la, ci loolu la nekk de. Sëñ Tuuba dong la gëm, sëñ Tuuba képp la xool, sëñ Tuuba dong lay dund, te loolu la bëgg nun ñii nu mel ni. Kon nee na suñu yitte yépp nañ ko jëmale ci sëñ Tuuba, suñu yëngatu ak suñuy dal, bu suñu yoon nekk ci yëngatu àdduna yi, bu suñu nekk ci dara lu bëgg sëñ Tuuba ak topp ndigal sëñ Tuuba yi. Buñ ko defee ànd gi nu ànd ak moom la sëñ Tuuba defaloon mag ña, lu ko kawe lan nuy defal. Kon loolu sëriñ bi santaane ci noonu bu baax a baax. Mu wax nag ne guddi gii sunu borom lim ci def, defal ko ci sëriñ Touba, defal ko Cheikh Moussa, ndax sëñ bi wax na ko léegi, waxtu wii nuy waxtaan nii, waxtu wii nii tembe tembe, 4 waxtu, 5 waxtu, 6 waxtu, fekk na gaa yu baax yaa ngi fii ci jumaa ji. Sëñ Touba di jël loolee axdimuhu ilaa duxulil janna joojee, wallahi asim axdimuhu ilaa duxulil janna daaril xarari wal munaa wal minna, ci waxtu wi tembe la. Cheikh Moussa nee na waxtu wii bu jotee ñooñee doon gunge sëñ Touba di gaa yu baax ya ñépp malaayika ya, sunu borom dañ leen digal ne leen wàccaat leen Touba, ku ngeen fa dajal ne ma defal ko njëggal, defal ko yërmande. Mooy waxtu wi tembe. Moo tax Cheikh Moussa daa wax ne képp ku fi fanaan boo bët setee bu la neexee yëkkatil sa loxo mën a wat ne set nga wecc ay bakkaar. Cheikh Moussa it wax na ne guddi gi sunu borom def na ci ngëneel yoo xam ne ku guddi gi raw déwénate rek, waaye ci guddi gi képp lañ ko def. Guddi gi rek moo ko mën a may ci àdduna. Kon loolu war nañ ci sant Yàlla baax a baax, sant sëñ Modou Moussa baax a baax. Waaw, musa nangu ko am ngant ci bañ a màggal si. Déedéet, boo ko waxee du ko jubu dara, waaye dana am lu mu la digal. Ndax sëñ Tuubaa ko digaloon ne ko waxtu dat sàngam bu jotee na nga damaa bëgg ruuy di fanaan si Tuubaa, dëkk sëñ bi di fi jóge. Loolu sëñ Tuubaa da ko bindoon jox ko mook sëñ Masamba, muy lu leer nañ, am lu mu koy defloo ne ko waxtu wii bu jotee, jamono ji bu jotee, at mii bu agsee, bëgg naa ruu yi yëpp Mouhamadou Moussa nañ may fekk Tuubaa. Li sëñ Tuubaa ko digle. Kon ku ko fekk ci guddu tey gi bay ba sa xel dal bu baax. Rawatina nag nu am tawféexi nag nekk fii ci kër Cheikh Moussa gi nga xam ne sëñ Tuubaa moo bind ne daarul xudduusi li rabbil aalamiina mursili ahmada. Daarul xudduus moom man Ahmad doonu ma dara, këru sunu borom ko moom, këru Yàlla la. Kon tawféex jooju sunu borom defal nañu ko ci loolu. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Kon sëñ bi ne nañ feddewaat laxasaay yi baax te yokk pas-pas yi.
Beneen ba ci des nga xam ne moom la tëjee waxtaan wi mooy nee na Cheikh Mouhamadul Mountakha mii, sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ci Sëriñ Touba yal na ab liggéeyam sotti coleet na mu ko bëggee te nandu ko ak moom. Nee na mi ngi ko koy ñaanal tey sàkku ci taalibe bi na ñaanal la sëñ Mountakha. Nee na liggéey bii mu santaane muy université bii, Cheikh Moussa nee na buñ delloo kenn ku ne ci biir réew mi ak bitim réew ak mboolem juróomi bànqaas yi, kenn ku ne loo ci defoon nee na na nga ko yeesalaat, na nga ko yokkaat, tam gaaw nag, tam gaaw. Nee na amut waaj, nañ ci gaaw lool toppatoo liggéey bi, jébbal ko mu jébbalaat, mu jébbalewaat ko mu dem ci sëñ Mountakha. Te nee na nag fasut yéene taxaw mukk loolu rek sëñ Mountakha liggéey boobu daag moom santaane waat beneen, waaye fa sëy na mu da koy ànd ak moom minal bidaaya ila nihaayat, fa mu tàmbalee ba fa mu yem. Kon nee na jëwrin yi buñ delluwaatee kenn ku nekk nag daal di soññ mbooloo yi ci liggéey bi sëñ Mountakha bi, ñu daal di koy jébbale, ku ne xam nga fa nga ko daa jébbale ak fa nga ko daa yóbbu yëpp, na ko fa daal yóbbu nu mu gën a gaawee. Beneen ba ca des nee na ku woote wal, mag ñi dañoo wax ne ku woote wal wogg, ku woote wal wogg, woote na wuy si nan. Ñan ñoo wuy si Ahibahil Khadim? Sëriñ bi nee na Ahibahil Khadim, ubbi leen seen nopp te déglu lii mu leen di wax. Nee na na seen xel dal, jàmm rek ak ndimbal sëñ Tuubaa la ñuy gis, jàmm rek la ñuy gis ak ndimbal sëñ Tuubaa. Nag ku ne yóbbaale loolu, wogg waa ngeen woon noonu nañ ko yóbbaale. Sallaahu liggéey bi ku ci nekk doo gis lu dul jàmm, doo gis lu dul jàmm, doo gis lu dul jàmm, jàmm dong ngay gis ak ndimbalal sëñ Tuubaa. Loolu mooy Ahibahil Khadim. Nee na gërëm na, nee na gërëm na leen lool ci taxaw gën taxaw ci liggéey bi, ndax day ak bëggam goo xam ne buñ ko defut woon dana laaj suñ borom mu seet feneen fu mu ko wute ji. Ndax Cheikh Moussa ba suñ borom ba wax na ne sëñ Tuubaa ko wax ne ko suñ borom moo ma digal tabax jumaa ji. Cheikh Moussa wax ne bu ko mbindeef yi defut woon suñ borom dana ko booleeg ay jinne yu ko tabax. Waaye li wér te wér day nan xam ne Ahibahil Khadim tawféex la ci nun ñii nun taalibe yi. Kon sëñ bi naan ko fonkaat bu baax, buñ delloo nu gën cee taxaw te dimbalante bi naan def ci suñ biir ak ku dib jullit ak kuñ gis tam aaju woon ndimbal. Nee na mi ngi feddi la loolee, mi ngi koy feddi bu baax a baax, ñu dimbalante bu baax. Kon nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Nee na nag mi ngi ñaan sunu boroom yàlla na guddal fan yi, yàlla na yaram yi wér, yàlla nan mucc, yàlla nan am jàmm, yàlla nañ am xéewal yu bari, yàlla na am ngërëmal yàlla ak ngërëmal Abdul Xadim muy sëñ Tuubaa. Sëriñ bi ne mi ngi nuy ñaanal lool yi. Nun ñëpp nag na kenn ku nekk jaayanteeg yàlla sa borom saa su ne te ñaan Cheikh Moussa Mohamed yàgg ci sunu kanam. Yàlla na ko sunu borom defal kéemtaan gudd fan gu mu sa defal kenn ci barkeb sëñ Tuubaa, may ko ak wér, li ñuy wax pajuk aaju mu teg ko ci loxo mu faj aaju jullit yépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Loolu noo ngi sàkku te di ko yalwaan na ko taalibe yépp ñaanal Cheikh Mouhamadou Moussa Mbacké. Nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Kullu amin wa antum bi xayri, yal nañ fi bokk dajawaat ak jàmm te yitte ju fi waay indi ak aaju ju mën a doon, juñ mën a wax ak juñ mënta wax yépp ci barkeem ci jataay bi, yal na ko sunu borom saafara ci barkeem sëñ Touba, barkeem Cheikh Moustapha, barke Serigne Cheikh, ci barkeem barke sëñ Mbacké, waaye ci barkeem moom mii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Amiin ya rabbal alamin.